Dal leen ak jàmm. Ab xibaar boo xam ne ma ngay jip, ñu bari di ko wax nag, di wax que ne nag kii di Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général, dafa dalaloon kii nga xam ne nag moo di Amadou Ba, nekk nag candidat wu président Macky Sall. Looloo nag nekk na ab xibaar boo xam ne bi ñu xoolee information yi wérulu, ndax kat nag kii di Serigne Mountakha, bu leen fàtte que ne nag dafa yëkkati woon ay kàddu ne nag dootul dalalati benn politicien fële sa Touba ñuy am lu ñuy waxtaane. Képp ku mën di doon, moom Serigne Mountakha du la dalal. Mu mel ni que nag dañoo gis ay photo ak ay vidéo ak ay xibaar yu ñuy wax que ne nag Serigne Mountakha dafa dalaloon kii di Amadou Ba gannaaw ba nga xamee ne nag dafa jaaroon Touba vendredi bii passé. Loolu wér na, jaar na Touba, waaye nag ki ko dalaloon du kenn nag ku dul nag Serigne Bass Abdou Khadre. Bu ñu sukkandikoo si ay xibaar, moom daal la jot a nekkal, te nag nekk ko sax privé la woon, kenn yëgu ko. Lépp lu ñu waxtaane kenn xamul lan lañ waxtaane, moom mi di Amadou Ba ak kii di Serigne Bass, nekk porte parole xalif général kullu murid di Serigne Mountakha. Kon booboo xibaar ñuy daal di addu nekkul xibaar boo xam ne wér na. Kii di Amadou Ba jaaroon na Touba vendredi passé, waaye nag gisante wut ak ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha. Kon Serigne Mountakha, kaddu yi nga xam ne waxoon na ko ba léegi si la nekk, mooy que ne nag du dalal benn politicien fële sa Touba. Wàllum politique moom, instant bi moom Serigne Mountakha Mbacké daf si daal di gàntal ba si kanam, ndax am na leneen lu ko gën a ñor lu dul nag ak politique. Kon Amadou Ba, kii di Serigne Bass la daal di gisanteel, waaye gisantewul ak kii di Serigne Mountakha Mbacké.